Jëf rek fa tabarakallah. Mu mel ni kon nag xàmme gi daal am na solo. Dafa am bés ma dem ca Yaraax di doxantu. Daan naa ko def suba bu ma xëyee jël sama tànku bopp dem, du ma dugg oto, dama dox. Jékki-jékki seen kuy daw di ñëw. Ma ni ko lu xew? Mu ni ma sa xarit yépp jàpp nañ leen. Tudd ca Abdoulaye Fofana mi, tudd ca président Magatte Lô, tudd ña ñu jàpp ñépp. Ma fëx jël taxi, ma ñëw ba assemblée ne ana député, ñu ni ma ñoom ñépp dàq nañu leen. Ma dem ca kër Lamine Gueye, mu noyyi ca kaw. Ma ni ko lu xew? Mu ni ma àdduna bu tukki rek. Waaw, waaw, ku neex la woon. Waaw, te bëgg détail bu neex. Waaw, jël sama loxo teg ci wetam, li ma gis nga fii. Ma ni ko mu ni ma catu fetal mbëkk na ko. Mu ni ma jaaxle de yu nu fi bàyyi. Maa ngi taxaw de. Alioune Sène léegi ambassadeur la, boobu mooy directeur adjoint cabinet Senghor, mi ngi taxaw de. Maître Doudou Thiam avocat mi ngi toog de. Mu ne waaye danoo jaaxle lool ndax mënuñoo jot ci Senghor fi mu ne, téléphone yépp bloqué nañ ko. Ma ni ko nga génne seeti ko. Mu ni ma bu ma ko génnee ñu jàpp ma. Mu ni ma te buñ ma jàppee kër yépp yàqu, yépp laa wax. Ma ni ko kon nu dem seetal la ko. Mu ni waaw kay. Mu ni dañu ma jàngal kayit gi, nu jàngal ko, mu ni du boobu, indi beneen, nañ ma ko jàngal, ñu jàngal ko, mu ni waaw kay. Mu ni passage boobu moo ma may tey sama kër gi ci yoon sañ naa ko soppi muy Assemblée nationale, député yépp ñëw fi. Mu ni ma doom, li tax woowuma député yi, dama xam ne bu ñu yëgee ni ñu ngi jëm si fii rek nu fekk nu fi. Ma dal di génn yem ci Ousmane Samb sama mbokk, ma nga amee taxi Simca boo xam ni boo ko puusul du tàkk. Ma jël ko. Waaw, man su ma dee dox farata rek taxi laa koy doxe, loolu laa xam. Ma ànd ak Alioune Sène ñu ñëw ba ci buntu palais bi, benn gendarme bu xàmme te am yëg lan fa fekk. Mu ni dugg leen ci biir, taxi kat du fi dugg, waaye taxi bi farata lay dox si. Nu dem yéeg ca kaw, maa ngi fekk madame Biancone ngi taxaw ak benn ganu président Senghor. Mu wax ni ànd lu am solo la, ma dégg mu di ko wax moom madame Bianconi. Ñu ñëw fekk président, mu ne ah, waxoon naa leen ko, waxoon naa leen bu ngeen yëngoo coup d'état am fi, dikk na nag. Waaw. Ma ni ko Yàlla mën na def jàmm de, wallaay.
Mu ree. Jamono yooyu reeloo kilifa jaamu Yàlla la. Waaw, jamono yu mel noonu reeloo kilifa jaamu Yàlla la. Ñu tooñante tukulóor séréer, tukulóor séréer, mu génne revolver ni ma dama armé de, sama jabar itam dafa armé. Ma ni ko yéen seen ñaari revolver yi lu mën ci réew mi? Wallaay wallaay, nu tooñante ree. Ma ni ko nag jëlal say responsabilité yépp la wax yépp. Mu ni ma maa ngi ci. Mu ni ma dajewuloo ak Darboussier ak Edouard Diatta. Ma ni ko ah kay. Mu ni maa leen yónni, leetar laa leen jox, ndax dama bëgg tey bëccëgu tey militaire yépp xam ni maa yilif. Loolu laa leen yónni pour ñu doxi ko. Ma wax ko yóbbante président Lamine Gueye ba àggal. Mu ni ma nee ko na woo député yépp këram, jox naa ko feu vert. Ma ni ko doyul de, wutal ñu leen protéger. Mu ni maa nga ca. Bi ñuy wàcc rekk fekk nañu ñu doxal ndigalam bu yàgg, ma seen borom beere yi di ñëw. Ma ni fu ngeen jëm? Ñu ni kër président Lamine Gueye. Ñoom ñépp dem taxaw. Ma ñëw, président Lamine di ma xool bu mujj, mu ni ma doom, lii nga def nii ndax xam nga lan la? Ma ni ko déedéet, sama xola wallu rekk te ñu jàpp samay xarit. Mu ni ma bu ko bàyyeeti mukk. Keroog lu nekk wax na ko ci àdduna. Ndigal yooyu ni nu gëme waxu borom tariqa yi, noonu la ñu gëme ñoom itam seen wax. Benn werante nekku ci, ndax njëriñ ci lool rekk la ne, te nun lu dogul rekk nu gëm ko. Yonent bi bu baatam dogoon rekk ñu wàcc ko. Waaye am na ñoo xam ni ku leen fekk ci Sénégal xam ni baatu yonent bi dogul, moo tax nu gëm ko.